تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Di ñaan ni ko sëñ Balla defe léegi rek, weeru koor wi nu tàbbi, Yàlla defal nu ak jàppandal ba nu woor ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaan it mu nangul nu ko te fekkelowaat nu ko ay yoon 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 ci ak wér akuk tal. Waxtaan wi kon dafa jëm ci diggu doomu. Diggu doomu am na ay baat yuñ ci tudd, xëy na bu doon feneen la ñuy waxtaane sax duñ tudd waati arab yi, waaye bu dee fu mel nii nag dana ci am njariñ. Al-i'tidaal lañ wax ne nabzu tatarrufi wal irhaab wa taakiidu ala al wasatiyati fi diin. Kon waxtaan wi tur wi rek ñeenti, am na ñeenti baat yu ci nekk, yooyu danoon leeral bu ci ne danañ ko leeral. Al-i'tidaal mooy digg doomu. Digg doomu, digg doomu mooy lool ëppul yéesul, ëppul yéesul. Loolu mooy digg doomu, mooy lu ne ci digg bi. Baatu tatarruf mi ngi ci. Ak tatarruf ci taraf la jóge. Taraf mooy cat, cat, cat. Tatarruf kon mooy cate, cate. Kon mbir mu ne day am ñaari cat, cat lu suufe ak cat lu kawe. Kon cosaanu baat bi képp ku féete ci cat rek, ci yaari cat yooyu rek, mënees na ko tudde tatarruf, cate. Kon ku cate ci suuf ak ku cate ci kaw yépp mën nañ koo tudde tatarruf. Cate ci suuf mooy yées, koo xam ne mbir ma da caa yéesal. Ci kaw nag mooy ëppal. Waaye fi ñuy gën a jëfandikoo baat bi nag mooy ci ëppal, ëppal, doonte cosaanu baat bi yéesal itam mën na caa dugg. Kon ki def tatarruf daal mooy ki nga xam ne moom nekkul ci digg bi. Yaatu daal mooy ki ne ci digg bi, tatarruf nag mooy ki nekkul ci digg bi, moo xam daa ne ca catlee wala ca catlee. Waaye cat liñ koy gën a jëfandikoo nag mooy cat li ci kaw, muy ëppal. Kon ku ëppal ak ëppal. Tatarruf boobu bu dee ëppal gi lañ ci jublu, dana jëfandikoo itam yeneen ñaari baat yu koy firi. Danañ wax alxuluw, alxuluw, danañ wax at tashaddud. Ñaari baat yooyu ñoom moom lañ xamoon ci arab yi gën a yàgg, muy jamono ji lislaam di wàcce ak la ko jiitu. Kon ci alquran ak sunna moom ñaari baat yooyu lañ fay fekk ci luy firi ëppal, tashaddud ak xuluw. Waaye tatarruf nag ginnaaw bi jëfandikoo nañ ko ba tey jublu ci maanaam moom. Baatu al irhab mi ngi ci tur wi, tur wi waxtaan wi, al irhab. Al irhab cosaanu baat bi mi ngi firi rek tiital, tiital, ragalloo, ragalloo. Ci alquran Yàllaa ngi ci digal jullit ñi ne leen na ngeen di waajalal seeni noon, na ngeen leen di waajalal ci gépp kàttan, gépp kàttan guy tax ñu bañ leen a ñeme, guy tax ñu ragal leen. Wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Laay jooju Sëriñ Murtada mi sos barab bii Laay jum defoon, jum tegoon ci kanam la, daan ko tudd, daan ko wax. Daanaka da daan junju ne kon yëngutoom bépp foofu la ko dugal. Lim daan yëngu lépp da ko dugal ci ndigal loolu, di fàggu kàttan ci wàll gu mën di doon, kàttan goo xam ne dana tax ba noon bi du la ñeme. Kon loolu mooy cosaanu baat bi, ragal loo, tiital. Waaye jamono ji am na maanaam muñ ko gën a xame, te mooy koo xam ne wala ñoo xam ne dañuy def luy tax nit ñi daal fuñ tollu seen xel du dal, fuñ tollu rek di séentu, di ragal aw ay wu dal seen kaw bu jóge ca ñoom ñooñee. Ñoo li ñu leen di tudde al irhabiyuun, mooy kon ñiy def irhab, ñi nga xam ne dañuy jëf ak a taxaw taxawaay buy tax ñañ koy jëmee fuñ toll dañuy tiit, dañuy ragal ne aw ay dana dal seen kaw. Moom la ñuy tudde, dañuy tudde ay terroriste. Terroriste li tax mu ñëw ci tur wi, xam naa dañoo wax ne kon li'tidaal mooy sànni tatarruf, sànni itam irhab. Mooy kon soreek tatarruf, soreek irhab. Mooy it dëgëral nag wasatiya. Wasatiya mooy i'tidaal ba tey rek. Wasat moom ci baatu wasat bi la jógee. Wasat mooy digg. Wasatiya kon mooy diggu doomu ba tey rek. Kon gis nañ ci ñaari baat yu bokk lu ñuy firi, al i'tidaal ak al wasatiya. Am ci baatub tatarruf te am yeneen baat yu mbokk lu ñuy firi moom it, muy at tashaddud ak al xuluw. Am ci it baatu al irhab. Bu nu xamee kon baat yooyu bu ci nekk luñ ci jublu, lu mën a dugg nag ci wone ne lislaam diiney diggu doomu la. Yàlla ci alquran mi ngi nu koy wax, mi ngi nuy wax ne moom Yàlla moo nu def nun jullit ñi nu doon xeet, xeet wu diggu doomu, xeet wu diggu doomu. Wa kadalika jacalnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna arrasulu alaykum shahida. Kon Yàlla dane dama leen a def ngeen di xeet wu diggu doomu ngir ngeen di seere nit ñi, mooy ñi ci des. Yonent bi nag yéen di leen seere yéen. Foofu danañ ko firee diggu doom, danañ ko firee neneen itam, waaye bokk na ci piri yi ñu koy firee daal, xëy ngeen nekk xeet wu diggu doomu, maa leen def man Yàlla ngeen di xeet wu diggu doomu. Diggu doomu googu ci diine jépp la feeñ. Yonent bi da ko daan dëgëral, di ko feddali, di wane ne ab jullit loolu la war di wut, waaye warut di doon kuy yéesal, mooy kuy néewal, koo xam ne du def li mu war a def, waaye warut doon tam kuy ëppal, mooy ku weesu fi mu war a yem. Warut doon ku sàggan. Ki sàggan mooy ki nga xam ne moom li ko war defu ko, moom daa féete suuf. Waaye warut doon ku ëppal itam, mooy ku weesu fi mu war a yem. Lu ci bari nag wàllu ëppal gi lañuy gën di moytuloo. Moo tax mu wax ne diine jii kat diiney jàpp ndal la, diine jàppandi la, lu jàppandi. Te kuy mel ne day mananteeg diine ji, di ko won jom wala di ko won njàmbaar, ku bëgg a won diine ji ak njàmbaar mooy di teg boppam lu diis, bëgg won ne moom jàmbaar la. Nee na ku ko def it day daanu, dañ koy daan, mooy du mën a wéy, du mën a wéy. Moo tax mu ne kon Dee leen diggu doomu te fexe ba li ngeen di def daal dëppoo ak liñ leen digal. Inna diina yusr walan yushaadda diina ahadun illa galaba fa saddidu wa qaaribu wa abshiru wastainu bil gadwati wa rawxati wa cheyin min addulja. Kon mooy diine ji diine yi jàppandi la, jàppandal mooy du luñ jafeel, dañ ko yombal. Kenn du mënanteeg diine ak di ko jaay ak njàmbaar lu dul ne diine ji da koy gañe, mooy du dem, day dem ba xam ne li bëgg mënta nekk mu dellu ginnaaw. Am na xadis bu siiw buy wone ci anam gu leer ne diine ji diine diggu doomu la, mooy diine def lu baax la, waaye nag bañ ko weesale fa mu war a yem, bañ a ëppal. Xam nan ne dafa am ñetti waxambaane ñu xir lool ci lu baax. Xam naa dañoo waxtaan seen biir ne daal teenoo dem kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj njaboot ga lan la yonente bi di def ci yu baax lu bokkut ak farata yi. Farata yi moom dañ ko jëlale, waaye bu farata yi jàllee daal yan yu baax lay def ngir ñu mën ko caa roy. Bañ demee laaj ko ñañ fa fekk, soxna yee lay doon, ndax ñoom ñoo nekk ak moom ci jamono yi nga xam ne nit ñi duñ nekk ak moom, di xam ci moom lu ñu ci des dul xam ci moom. Ñu laaj leen yonente bi waa lan lay def moom bu faratay jàllee, yan jaamu Yàlla lay def. Ñu wax leen lañ gis mu di ko def ci ay jaamu Yàlla yu bokkut ak farata yi. Waaye waxambaane yooyu ñoom loolu daal dafa doyut ci ñoom, doyu leen ñoom, dafa mel ni dafa tuuti ci ñoom daal. Waaye ñu ne ah, loolu jig na yonente bi, jig na ko, lii ñu wax moom wax dëgg Yàlla doyunu, waaye jig na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla jéggal na ko lépp lu mas a def ak lépp lu nar a def. Kon jig na ko moom, bu defee lu yamee nii itam moom jig na ko. Waaye nun nag lii waru noo doy, lii ñu nu wax ne moom lay def lu weesu faratay daal waru noo doy. Nan seet nun lu ëpp loolu. Bi ñuy waxtaan kenn ci ñoom ne man daal li may def rek mooy guddi yépp dama leen di fanaanee julli, guddi yépp dama leen di fanaanee julli, mooy kon du ma nelawati guddi rek, julli rek laay def ci guddi yépp. Bëgg lu baax a tax mu wax loolu. Keneen ne man damay woor at mépp rek, lu dul bis yi nga xam ne woor ko araam na rek, bis yiñ tere ku ko war rek daal laa fi bàyyi, waaye li ci des lépp moom dama koy woor. Weeru koor rek li ci des lépp laay boole di ko woor, ngir bëgg lu baax moom itam. Keneen ki ne man daal mbirum jigéen lay génne ci sama mbir, du ma fi nekk di takk ay soxna ak yu mel noonu. Moom itam jàpp ne loolu lu baax la. Yonente bi mu ñëwee ñu ne ko ah, am na de ñu fi ñëwoon, waxambaane diw ak diw ñëwoon nañ fi laaj nu tontu leen, waaye ñoom daa mel ne li ñu leen wax daal dafa néew ci ñoom, ndax ku ci nekk lii la wax, kii nee na moom lii lay def, kii ne lii lay def, kii ne lii lay def. Yonente bi dajeeg ñoom, dajeeg mbooloo mi, wala mu dajeeg ñoom rek ne leen ndax yéen a wax nangam ak nangam ak nangam? Ñu ne ko waaw. Mooy leen de moo ne man mii de maa leen gën a xam Yàlla, maa leen ko gën a wattu, maa leen ko gën a ragal, waaye damay woor di ñàkk a woor, damay woor di dog, mooy léeg-léeg ma woor lu dul farata, léeg-léeg ma woor, léeg-léeg ma bañ a woor. Guddi yi itam du ma maasale guddi yépp may Fanaane julli guddi yépp, waaye guddi gi danaa ci julli ab diggante, nelaw ci ab diggante. Bu dee mbiri soxna it, damay ami soxna di nekk ak ñoom. Daal ne lii daal man mooy sama doxin. Koo xam ne nag sama doxin da koo doyut, bu bokkul ci man. Parce que ni mu leen delloosee kon ci ak diggu doomu, mooy lu ci ne am na ca lu baax, waaye nag waruñ koo weesu ba ëppal. Koor lu dul farata am na ci lu baax, waaye waruñ caa ëppal, ndax ku ca ëppalit day dem ba dëppaat rek, ndax du ko mën a wéyal. Julli guddi itam, muy naafila guddi itam ci ay julli, moom it lu baax la, waaye ku bëgg nag guddi yëpp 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 mu di ko fanaanee naafila, moom itam ak ëppal la goo xam ne it du ca mën a wéy, du ca mën a sax. Mbirum jigéen it, góor ak jigéen Yàlla leen bind, ku nekk mu def ci moom aajo jum aajo woo ka ca des. Kon loola lu Yàlla namm la, moom it la ci Yàlla bëgg, kon dañ ko war a def. Xëy na duñ ca ëppal nag ba di ko sàkkoo nu wuute ak ni ko Yàlla bëggee. Mu wax ne loolu mooy aw yoonam, te ku taamu aw yoon wudul aw yoonam bokkul ci moom. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, noonu la ko daaneele. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Loolu kon day wane ne diggu doomu ci diine jépp mooy màndargam liy màndargaal lislaam. Am na beneen xadis itam boo xam ne du xadis booba, li naan xadis booba mooy du xadis boo xam ne bu dëgëre dëgëre dëgër la, waaye nag mënees na koo jëfandikoo. Dañ cee wax ne dane diine jiikat day lu dëgër, kon bu ngeen ciy dugg na ngeen ci duggee ndànk, na ngeen ciy duggee ndànk, ndax day lu dëgër. Te bul bañ loo sa bopp ak jaamu Yàlla, wala bul bañ loo sa bakkan ak jaamu Yàlla. Mooy kon li ngay tegoo ci diine na doon looy àttan. Bul teg sa bopp loo dul àttan ba mujj far nga di ko bañ, ndax nga di ca dellu ginnaaw, day mel danga koy da nga bëggoon dara léegi bëggatoo ko, te fekk dangaa teg sa bopp loo àttanut. Kon dee leen teg seen bopp lu ngeen àttan ci diine. Loolu lépp nag mooy bu faratee jàllee moo tax ñuy wax. Faratee moom Yàlla xam na ne àttan nan ko ba noppi mu teg nu ko. Lim farataalul ci nun nag, loolu la kenn ku nekk war a tànnal boppam lam ca àttan te bañ caa teg lu mu àttanut, bañ caa tegoo lu mu àttanut. Mu ne ndax ku def loolu tegoo lu mu àttanut, day mujj toog rek, day mujj taxaw, du mën a demati, day mujj taxaw, du mën a demati. Gis nan ci ndigal yi Yàlla di digle lu mel ne joxe alal, joxe alal ci fiñ ko war a joxe. Yàlla da ciy digle ñu ciy digg doomu, digg doomu. Day tere ñu yéesal ci, mooy ba bañ a joxe lu ñu war a joxe, waaye day tere itam ñu ëppal ci, day tere itam ñu ëppal ci. Ci fi muy tuddee melo yi jaamam yi nga xam ne nangul nañ ko, nangoo doon ay jaamam di ko jaamu, mu tudde leen ibadur Rahman. Fi muy tudde seeni melo Boole na ci ne bu ñuy joxe duñu ëppal, waaye duñu ngott itam. Ngott mooy bañ a def li jaadu, dañuy def lu yées. Ngott mooy def lu yées, ëppal mooy def lu weesu lañu war a def. Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaama. Soo digg doomu gi moo ñëwaat foofu. Kon wàllu joxe dañ cee digg doomu, duñ ca ngott, duñ ca ëppalit. Loolu mooy israaf. Israaf mooy def fu ñu war a def, waaye nag def ca lu ëpp aajo. Mooy fu ñu war a def nga def fa lu ëpp lañ fa aajo woo, loolu mooy israaf. Loolu mooy yàq la wolof naan yàq. Yàq israaf moom yàq gi mooy fa mu ko defee war nañ faa def dëgg la, waaye def nañ fa nag lu ëpp aajo. Am na leneen lu ko jege waaye moo ko yées, mooy tabzir. Tabzir moom wolof pasar pasare la koy firee. Pasar pasare, pasar pasare mooy koo xam noonu day def fu matut a def, day def fu matut a def, mooy fu ñu warut a def, pasar pasare. Loolu moom Yàlla bi mu ko teree dafa wax ne ñi koy def ñoom niti seytaane lañ, mbokki seytaane lañ. Wala tubadir tabdira innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Ci foofu it lay waxe ne bul yeew sa loxo ci sa baat, bul yeew sa loxo ci sa baat, def sa loxo nii ba noppi ñu yeew ko ci sa baat, bul def noonu. Waaye itam nag bu ko tàllal ñareet. Loolu waxin la, mooy ci joxe bul bañ a joxe. Ki bañ a joxe, ki def nii moom mooy joxewut, yemu ci, waaye ñu yeew ko ci baat bi nag, takk ko ci baat bi, kooku mooy joxewut, mooy bul def noonu. Kon bul yéesal ci wàllu joxe, waaye nag bul ëppalit, tàllal sa loxo ba dara du taxaw itam bu ko def. Kon loxo bi bu ko bank ba mu bank, waaye bu ko tàllal itam ba, waaye kon rek da ngay def lu diggu doomu, def fu jara def te di fa def lu tolloog aajo, def fu jara def te di fa def lu tolloog aajo. Ku def fu jarut a def day pasar pasare, ku def fu jara def waaye mu def lu ko aajo day yàq, mooy israaf. Yooyu yëpp kon day wane rek ne diine ji moom diine yi diggu doomu la. Gis nañ ko ci misaal yu baree baree bare. Gis nga ba ci julli muy digal ku jiite mu digal ko mu diggu doomu ak julleem na ko def lu diggu doomu, bu mu ko gaawal ba mu ëpp, bu mu ko gàttal ba mu ëpp, waaye itam bu mu ko guddalit. Ndax bu dee guddal gi, bu dee gàttal gi moom mën na koo yàq. Gàttal genn gi moom mën naa yàq li ngay def sax, ndax mën naa bañ a mat, mën naa tax du mat, mën naa tax rukkoo yi niñ ko ak dal gi war a am ak yooyu yëpp mën naa bañ a am bu fekkee nit ki dafa yàkkamti. Ni muy jànge njàngi mën naa bañ a wér bu fekkee dafa gaawantu. Waaye bu jiitee itam mu ne ko nag bul guddal, bul guddal. Loolu moom day bàyyi xel ñi ànd ak moom, ñi topp ci ginnaawam, ndax ñëpp yemuñ. Am na ñooñ guddal gi da leen di lor, da leen di lor. Ku beru di julli julli boppam nag, bu ko soobee moom mu guddal lu ko soob. Noonu la ko daan jàngalee ci wàllu julli. Wàllu yépp rek loolu la ci daan jàngale. Kon diggu doomu, bañ a yéesal, bañ a ëppal itam. Ëppal googu nag lu war a tax nit di ëppal. Kii ëppal dafa bëgg lu baax, kii ëppal dafa bëgg lu baax. Lu baax loolee nag ci la ëppale, mooy ba weesu fam fa waroon a yem, fam ca waroon a yem da ko weesu. Kon kii ëppal ku bëgg lu baax lay doon, waaye nag Dafa weesu fa mu waroon a yem. Lii tax a ëppal, bu dee ku xam la, ku xam, ku xamut moom daanaka neexuta wax luy tax muy def nangam. Ki xamut moom xëy na toppandoo keneen mën naa tax, ak ñàkk xamoom ci boppam rek moom, ñàkk xam moom lu nekk la mën a jur. Waaye ki xam ba noppi ëppal nag, kooku moom ëppal ga mën naa bokk ci la ko koy yóbbee ñàkk jël nusuus yi. Mooy mbir mu ne boo ca bëggee jëleb àtte, waroo yem ci benn nas rek, mooy gis jenn wax rek nga cuqati ko. Waa kay, mooy kon di cuqati ay wax. Bu ne wax fii nag mooy wax joo xam ne ci alquran la wala ci sunna, mooy cuqati rek ab laaya, bañ koo dugal ci fi mu ñëwee ci alquran ji, bañ koo booleel itam ak yeneen laay yi wax ci la muy wax, cuqati ko moom rek. Ku cuqati ay wax rek, déggin wa nga cey jële mën na laa jural ëppal. Te boo ko delloo woon ci biir fañ ko waxee, boole ko ak it yeneen wax yim nurool, yim bokkal fuñ aju, nit loolu lépp la war a boole door cee mën a génneeb àtte. Bala ñoo génneeb àtte, duñ ko jële rek ci jenn wax rek, bu fekkee yeneen wax ñëw na ca. Wax jooju buñ ko bëggee mën a dégg déggin wu wér, dañ koy delloo ci biir fa mu ñëwee ci wax ji, mooy li ñu tudde siyaaq. Waaye dañ koy booleel itam ak yeneen wax yi nga xam ne ñëw nañ ci mbir moomu. Bu dee alquran la ci misaal, buñ ko bëggee dégg dëgg-dëgg, dañuy xool fan la ñëwee ci biir wax ji, ci biir alquran, ak ndax alquran am na ci yeneen barab yu mu waxee ci lu aju ci lu mel nii, ñu bool loolu lépp. Ndax sunna itam lu aju ci lu mel ni ñëw na ci. Lépp la ñuy boole door cee mën a jële aw déggiin woo xam ne ku wér lay doon. Waaye ku cuqati dara rek mën na ko yóbbee ak ëppal. Cuqati dara rek mën na ko yóbbee ak ëppal. Mën nañ ci joxe misaal xëy na lu mel ne alquran, xam nga wax na ci ku rey nit, ku rey ab jullit te tey ko, daf ne ak payam mooy sawara su muy sax ak mere mu ko yàllay mere, yooyu yëpp la ca wax. Loolu ku ko cuqati noonu rek firee ko noonu, kon dañ naan ku rey nit ab jullit ku ne rek noonu la mbiram di demee. Waaye nag ku xool lislaam jépp dana xam ne danga naan du ne ku rey ab jullit ku ne te tey ko lii dana ko ca fekk, waaye dañ naan lii mooy payam, pay gim yeyool, pay gim yeyool mooy buñ ko doon fay lim yeyool rek, lii mooy ak payam. Buñ ne lii mooy pay gim yeyool nag, daañ ca xamee ne kon lu rëy rëy la, daañ ca xamee ne lu rëy rëy la. Waaye du ne ku ko def rek munta ñàkk lii lépp dal ko. Waaye daal buñ ko doon fay lam yayool moom, lii moo doon ak fayam. Lii tax ñu wax lii te waxuñ lee, mooy buñ ko cuqati woon rek moom dañ naan ku ko def ko ne lii moo ko cay fekk. Waaye ku xool lislaam jépp nag, boo boolee wax yi ñëw ci wane ab jullit ne ndax day sax sawaraam ndéet, mooy lislaam jépp buñ ko boolee lañ cay génne mooy jullit du sax sawara. Te laaya ji loolu da cay ñëw sax. Kon dañu xam ne sax ga du ne da koy def, waaye dañ naan moom la yeyool bu fekkoon ne dañ koo àttee rek la mu yeyool. Yàlla wax na ne dana jéggale ku tuubut sax, ku tuubut dana ko jéggal lu ko soob, ba mu des ku bokkaale ak ku weddi. Kooku moom tuub rek kay tax Yàlla baal ko. Keneen leneen lu nit def lu mën di doon nag, bu àggut ca loola, bu tuubut itam Yàlla mën na koo baalal boppam. Kon mooy ki rey it Yàlla mën na ko baal, ndax du bokkaale, du weddi. Kon boole yooyu yëpp mooy tax ñu xam ne kon laaye jii duñ mën a wax rek ne képp ku rey nit te tey ko day dëkk sawara, day dem sawara dëkk fi, ndax yeneen wax yi ci des yëpp ci Alxuraan ak xadiis moo nuy won ne jubluwut loolu. Waaye buñ ko cuqatee rek dañ ciy dégge loolu, te loolu ak ëppal lay doon, ak ëppal lay doon. Boobaa mooy teg nañ àtte bu ëpp, bu diis, boo xam ne moo ëpp dëgg-dëgg àtte bi am. Àtte bi mooy àtte bii la yeyool, bu fekkoon ne li mu yeyool rek lañ koy fayee. Waaye Yàlla nag dana bañ a fayee nit lam yeyool ci ak ci ngëneelam, ci mbaaxam. Dana bañ a fayee nit lam yeyool ci ngëneelam, ci mbaaxam. Loolu misaal la ngir wane rek ne cuqati ay wax mën naa yóbbee ak ëppal, te buñ ko cuqatiwutoon nag, dugal ko ca biir fam nekk, boole kook yeneen wax yi aju ci mbir mi yépp, daañ ci mën a dégg déggin woo xam ne ëppal du ca am. Loolu misaal la ci ni cuqati ay wax mën a yóbbee ëppal. Ba tey it ci ki ëppal te xam ci lañuy wax, ki xam te ëppal, li ko koy mën a yóbbe mën na caa bokk li ñuy tuddee xarfiya. Xarfiya mooy di yam ci yax, ci yax bi rek. Yax bi mooy wax ji rek, yaxub wax ji rek, yam ci, bañ a xool la ca ginnaaw, bañ a xool li ñuy tuddee ruux gi, ruux, bañ a xool ruux gi, waaye yam rek ci yax bi. Loolu tam dana yóbbee ëppal, ndax dana yóbbee nit ki bañ a dégg dëgg-dëgg mbir mi, te ñàkk dégg mbir mi dëgg-dëgg mën na ko yóbbee ak ëppal. Gis nan yii nii day dugg itam ci liy waral wuute ci boppam rek ci biir boroom xam-xam yi, seeni wuute li koy waral, loolu da ciy bokk. Ñoo xam ne ñoom dañuy yem ci yax, ci yax bi la ñuy yem, mooy wax ji daal li ñuy firi rek ci kaw gi rek ci la ñuy yem, firee ko noonu rek mu jeex. Ak ñoo xam ne nag bu wax ñëwee dañuy laaj lu waral wax ji, lum ci jublu, lum ci bëgg a sottal, lum ci bëgg a fànq. Nga xam ne yax bi bu fekkee buñ ko firee mu wuuteeg lam ca bëgg a sottal, du ko firee noona. Bu dee am na nuñ koy firee mu wuuteeg lam ca bëgg a fànq, du ko firee noona, ndax day xam ne lii ko tax a jóg, lii la ci bëgg a fànq wala lii la ci jubloo sottal. Kon nag du ko firee lu wuuteeg luy tax ba lañ ca bëgg a sottal du sotti, wala luy tax ba lañ ca bëgg a fànq du fànq. Kooku mooy ki dul yem ci yax bi rek. Ki yem ci yax bi nag du seet yooyu yëpp, moom yax bi rek lay xool daal di firi, te bu firee te lay sukkandiku jëf, te jëf jë mën na ko yóbbee ëppal. Bu dul jëfam itam sax, waaye àtte bi rek mën naa ëppal ci àtte bi muy jële ci wax ji. Bu jëfee itam mën naa ëppal ci jëf ji mu jëf, te li ko waral mooy tënku rek, tënku ci yax bi. Lu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xew-xew bi amoon te ci joxe misaal ci fu mel nii, bim waree songi Banu Qurayza, Banu Qurayza bi jóge ci xasatul Ahzab, fekk ñoom dañ leen doon fexeel, bëgg leen a wor. Yonent bi xam ko ne léegi bala ñoo kii nañ dem lijjanti suñ mbir ak ñoom ba noppi. Daldi ne bu kenn jullee tàkkusaan fudul fa Banu Qurayza. Loolu mooy wax ji, bu kenn jullee tàkkusaan fudul fa Banu Qurayza. Am ñu firi ñu ko, ñu jàpp yax bi rek, ñoom yax bi rek moom mooy balaa kenn julli tàkkusaan na àgg foofa. Loolu mooy yax bi, mooy bu kenn julli tàkkusaan te defewu ko foofa.
Am ñoo xam ne yemu dañ naan waaw, li mu wax lu mu ci war a jublu, lu mu ci jublu, li mu ci jublu daal mooy nu gaaw, nu gaaw, buñ fi nekk yi xam toll daal nan daal di gaaw rek tege ci yoon wi ba balaa timis a jot nu mën a àgg Banu Qurayza. Xam nga wax ji du loolu, wax ji yax bi du loolu, waaye dañoo xool lañ jàpp ne moo jur yax bi, moo jur wax ji, mooy lam ci jublu. Ñu ne kon bu nu tàkkusaan demee ci yoon dañuy julli, ndax jubluwut ne bun julli tàkkusaan te defewuñ ko Banu Qurayza, waaye daa jublu ne nan farlu ba àgg balaa timis. Ñu yem ci yax bi ñoom ne ah dane kat bun julli te defewuñ ko foofa, kon bu nu tàkkusaan demee, bu demee ba waxtu yu jeex sax te kii itam duñ julli. Nga xam ne ki yem ci yax bi ëppal na, waaye ki nga xam ne dafa xool lam jàpp ne moo waral yax bi, kooka def na li muy def, muy julli na ci bi waxtu yu jotee ci yoon wi, door a àggale ab doxam. Ki jàpp ci yax bi bàyyi na ba àgg door a julli, waaye yonent bi nangul na ñëpp, waxut kenn ne ko li nga def du noonu. Fii misaalum moom wane rek wuute li koy waral la, waaye nag jàpp ci yax bi nag mën naa jural nit ki la muy jàpp mu ak ëppal am ci, ak ëppal am ci. Kon ñaar yooyu rek la ñuy tudd ci yi nga xam ne mën naa waral ëppal ci ku xam, muy cuqati ay wax bañ ko booleeg yeneen wax yam bokkal fuñ jëm, bañ ko dugal sax ca béréb bañ ko waxe, ak it di yam ci yaxub wax ji rek, bañ a xool la ca ginnaaw lañ ca jublu ak la tax ñu wax. Ëppal nag am na ay lor, ëppal am na ay jeexit, te jeexit yi lor rek la, jeexit yi am tam ñu ay lor rek. Bokk na ci ki ëppal du nangu ak wuute, lim jàpp rek ca lay ngoy, te de jàpp ne loola rek itam la ñépp war a def. Keneen ku wuuteeg moom du ko nangul loola, du ko nangul ak wuute, mooy ñàkk a nangu ak wuute. Te wuute foog na yàgg nañ ko waxtaane fii wala ci béréb yu wuute. Wuute day lu munta ñàkk ci diine ji. Yàlla mi sàkk nit ñi, wàcce diine ji, ni mu binde nit ñi ak ni mu wàccee diine ji, lu ci nekk rek day waral wuute. Ni mu binde nit ñi day waral wuute, ni mu wàccee diine ji itam day waral wuute. Ba tax na kon wuute du lu mën a ñàkk, du luñ mën a moytu, kon lu ñu war a nangu la. Waaye ki nga xam ne day ëppal nag moom du nangu wuute googu, ndax day jàpp ne lam nekk rek wér, lam nekk rek kay dëgg, lam nekk la ñépp war a nekk, du nangu keneen dina ci leneen. Waaye du yem ci ñàkk a nangu wuute googu, waaye sax day xeeb sax kam wuuteel ci ëppal gi mu ëppal. Mooy moom ëppal na, te keneen nag moom mi ngi def lu yées la muy def, lu gën a néew, lu gën a néew la muy def. Day du nangul kee loola, du ca yem, waaye da koy xeeb sax, day jàpp ne nekkul ci dara, day jàpp ne nekkul ci dara, wala daal du jàmbaar, wala ndax fi mu àgg moom ci ëppal, kii fa àggut da koy xeeb, day jàpp ne du jàmbaar, day jàpp ne defut li ko war. Léeg-léeg du yem foofa sax, waaye mën naa àgg sax ci dem ba àtte ko sax ne daa def, daa génn ci diine ji. Mën naa dem sax ba àtte ko ne dafa génn ci diine ji, ngir rek fa mu àgg moom ci ak ëppalam, kii àggu fa. Yemut ci ñàkk ko nangul loola, yemut ci xeeb Fam nekk la muy def, waaye mën naa àgg sax ci àttee ko ku génn ci diine ji, ne dafa génn ci diine. Kon yooyu ay jeexit lañ tey doon ay lor yu juddoo ci wala yu mën a juddoo ci ëppal ci ki xam, ki nga xam ne dafa xam te ëppal. Bu dee ki xamul moom lu nekk mën na ko caa, bu dee sabab yi lor yi moom ki ëppal ku mën di doon rek, waaye sabab yi ñu waxoon moom ki xam lañ ci jublu woon. Ki xamul moom lu nekk mën na koo yóbbu, mën na koo yóbbee ëppal, mën na koo yóbbee ëppal. Li ñuy wax parparloo mën na koo yóbbee parparloo ak toppandoo. Toppandoo mooy di gis kuy def dara wala mu jàpp dara te xamoo fam ko teg dëgg-dëgg, ba noppi yow nga ñëw rek yow itam jàpp ko ngir ne daal xëy na neex na la wala doy na la wala nangam. Loolu mooy toppandoo. Bokkut ak roy. Roy moom ki ngay roy da ngay xam li muy def fu mu ko teg, da ngay xam li muy def fu mu ko teg, da ngay xam ne teg na ko ci teguwaay bu mat teguwaay. Bu dee toppandoo nag mooy da ngay def ni muy defee rek, doo xam sax fu mu ko teg, doo xam ndax teg na ko fennam teg ko fenn sax. Loolu ki xamul moom loolu mën na koo yóbbee ëppal. Ku xam nag warata toppandoo, roy lay mën a def wala muy def lu mu jële ci xam-xamu boppam. Parparloo gi ñu waxoon ne mën naa ki xamut parparloo mën na ko yóbbee mu ëppal. Parparloo day lool, lislaam da ko bañ. Parparloo bu dee ci arab moo ñuy wax taassub. Taassub, parparloo am na lum jegeel nag te duñ lenn, muy liñ mën a tuddee intima. Intima mooy féete. Féete ak parparloo duñ benn. Ki péete nag mën naa farfarloo, waaye du ne ku féete ku nekk rek daa farfarloo. Féete bañun ko, ndax féete mooy rek ñoo xam ne bokk nañ aw gisiin ci diine wala ci lu mën di doon ci leneen, waaye ñu bokk aw gisiin rek, wala sax ñu bokk dëkk fuñ dëkk, wala ñu bokk luñ doon, ñu àndandoo di jàppalante ci luy dëgëral lañ bokk. Loolu mooy péete, loolu ayut. Parparloo nag mooy ñi nga féeteel sa man-man bépp nga yamale ko ci ñoom, sa xam-xam bépp nga yamale ko ci ñoom, sa am-am bépp nga yamale ko ci ñoom. Mooy ñoom rekk la ñor daal. Sa yeneen mbokki jullit yi nga xam ne bokku leen péete, séddoo leen lenn ci sa yooyu, séddoo leen ci sa man-man, séddoo leen ci sa am-am, séddoo leen ci sa xalaat, séddoo leen ci sa xam-xam. Yemoo ca, waaye da ngay cay teg ne ñi nga féeteel lépp luñ nekk mooy dëgg, lépp luñ jàpp mooy dëgg. Ñi nga féeteelut amut lenn luñ jàpp luy dëgg, amut lenn luñ nekk luy dëgg. Mooy saa bu wuute amee, ñi nga féeteel bu ñu wuuteeg ñoo féeteelut rek, ña nga féeteel lañ nekk wala lañ jàpp moom nga naan mooy dëgg. Ña nga féeteelut doo leen nangul benn yoon, bu fekkee wuute nañoo ak ña nga féeteel doo leen nangul dëgg benn yoon ci lañ jàpp wala ca la ñuy def. Loolu mooy farfarloo, loolu la lislaam di tere, waaye terewut péete. Am péete wàññiwut dara, mën naa gën a dëgëral sax diine ji, ndax ña nga xam ne am na luñ bokk ba di ko dëgëral te du leen yàqal nag ñuy dëgëral diine ji jiñ bokk ak ña ca des, boobaa day yokk diine ji doole. Waaye nag bu parparloo amee nag dañuy yemale seen lépp ci fañ féete rek, loolu moom day néewal diine ji doole, ndax buñ beroo ku nekk lam am lépp ak lam man mu yemale ko ca fam féete rek, Diine jëpp moom, lislaam jëpp day néew doole. Waaye bu ko nekk di dëgëral fa mu féete te du ko tee ànd ak jullit ñëpp, boobaa lislaam moo ci jële doole. Dëgër gi dëgër ci fenn fu ne, lislaam moo koy moomaat, mu doon njariñ. Sëñ Balla daal, lii jàpp naa ne manes na ko ubbee waxtaan wi. Xëy na bu ngeen ciy dolli li ngeen ciy dolli ak li ngeen ciy jubbanti, ak ñi fi teew itam nu ñuy bokke ci waxtaan wi ñoom itam, foog naa xëy na bu boole loolu lépp daal dana mën a jooyanti liñ fi jot a wax, dana tax xëy na njariñ mën cee juddoo. Maa ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
Leer na lool tam nag, te it dëgëral nga ko ay nas yu leer yoo xamante ne bi dëgëral yoo xamante ne bi ku ci dégg, ku ko déglu rek da nga xam ne wax ju xamante ne wax ju mën a jariñoo ngi nii. Dina leer itam ne islaam li mu bëgg ci ab jullit mooy mu nekk koo xamante ne bii dafay bañ a jeng, bañ a ëppal, bañ a yéesal, waaye rek digg doomu. Kon loolu ñu ngi ci sant bu baax a baax ci waxtaan wi. Tomb bi ñu waxoon yëpp daal dikk nga si, ndax leeral nga ñu bu baax baat yi nga xam ne moom la thème bi ëmb, ñu mel ni i'tidaal, tatarruf bi, al irhab ak wasatul islam, wasatatul islam yëpp xanaa leeral nga ko. Lii indi tam al ghuluw, muy ëppal, te yaakaar naa ne leer na nañ lan moo ko indi, lan moo ko waral. Nga daanele ko nag lan mooy lor yi ak yi muy indi. Muy waxtaan woo xam ne daal yaakaar naa ne képp kuy déglu te amam xel te diine ñor la, danga ci mën a jariñu lool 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 ba nga def ngànnaay. Waxtaan boo xam ne nag li mu laaj mooy dégluwaat ko, dégluwaat ko, dégluwaat ko, ndax dafa mel ni mu koy déglu, dafa mel ni ab dars bu ñu war a mokkal la. Man noonu laa koy xaw a dégloo, dars la bu ñu war a mokkal, dars la bu ñu ko war a mokkal. Soo ko dégloo ba pare, la ca gën mooy nga dégluwaat ko, dégluwaat ko te dégluwaat ko. Kon loolu foofu la ñuy wax rek ne waxtaan wi kon ñoo ngi ubbi bunt bi. Xam naa di jox Seydil Mudir mu sànni ci ay kàddu, waaw, dalale ko gan ñi, te it ñaan itam nag waxtaan wi tey jotaay bi ni mu xumbe nii mu gën koo xumb, te liñ ci ñaan lépp itam suñu borom defal ñu ko.
Ñu ngi jiital ci nuyoo bi nag sunu gan gi nga xam ne, wala sunu mbokk mi nga xam ne moom lan feggool mu doon waxtaan waxtaan wu am solo yi, muy Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, di kilifa ci jataay bi, waaye di kilifa ci dëkk bi. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmmal na ko, guddal fanam lool, ndax daa doon ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne li Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi, bëgg ko ci waa dëkk bi, ci ña ko mën a yeggale fu sore sore la doon. Lu ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ko, fanam gudd lool, ndax foo ko gisee muy xëy wala muy gont wala muy yéeg wala muy wàcc, waatal ne ci lu baax lu mel nii ak lu jëmale lislaam kanam rek ci la nekk, rawatina ni dëkk bii di Tuubaa. Kon fa jazakallahu na xayran. Du tey, tey du guléet, yàgg nga def waxtaan yu mel nii ci fii ak feneen, waaye fii nag da cee raw, ndax fii daa doon sa barabu bopp boo xam ne Yàlla daa def ak taqoo gu ngeen taqoo, taqoo ca njàng ma, taqoo ba dellusiwaat fi, nekk fi nii ba nag nii may wax ak yéen nga nekk ci saa su ne di xëy di gont, saa ñu la soxlaa nga ñëw ak sa yitte ak say irtibaataat. Loolu lépp ñu ngi koy yëg di ko taqdiir bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala gën a dëgg leen. Waxtaan wi nag leer na lool. Nii tamit lañ bëggee waxtaan, wax dëgg Yàlla, ndaxte waxtaanu jàngale la. Ñi fi teew ñépp Yàlla def na ay jàngkat lañ ak i jàngalekat, ci njiital Sëriñ Balla ak jàngalekat yi fi nekk, ak njiital waa saalis sanawi ñi nga xam ne ñoo mag ci élèves yi fi nekk ñëpp. Kon ay jàngkat, ay jàngalekat rek ñoo fi nekk.
Kon jox nga leen ci thème bi nga doon jàngale tamit ay istilaahaat, ay waxin, ay termes yoo xam ne yu am am solo la. Daanañ ko dégg xañ na ci journal yi, ci télé yi, waaye duñ xam dëgg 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 jublu ga, te daa mel ne leer na tey ci ñoom. Ñi nga xam ne it dañoo toog ci seen kër wala ñu nekk ci seen barab di ko dégg, di ci jariñu njariñ lu am solo, loolu tamit lu am maanaa loo xam ne ñu ngi ci sant Yàlla subhaanahu wa taala, di la ci sant bu baax a baax a baax. Tax na xëy na ñi teewlu ak ñi teew, ku ci am loo xam ne bëgg na ñu gën ko caa dolli leeral wala ñu yaatal ko ca, boobaa it xam naa ne incha allah taala sëñ Cheikhouna fi isti'daad li dalik. Waaye ñun ci sama jun bopp daal, kàddu yi cant lan yor yoo xam ne ñu ngi koy tàmbalee ci moom, waaye di ko tàmbalee ci waa daara ji nga xam ne ñoo jàngalekat yi ak njiit yëpp, ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne yàgg nañ ko fi amal, te tey jii ñu laxasaawaat ngir mu gën a continuer am, ak suñu mbokk élèves yi nga xam ne yéen a toog rafetal jotaay bi, mu ñor leen lool, waxtaan yi ñor leen, ñii def waxtaan yi ñor leen. Loolu tamit lu nu neex la, lu am solo la. Ñu ci bari yaa ngi seen ñu yor seen këyit ak seen big di bind di jël, ndax loolay xam-xam. Fexeel ba saa yooyu teewe yu mel nii nga yor sa big di jël ay mulaaxazaat, ndaxte njàng la moo xam ne mën nga fee dégg loo xam ne doo ko mën nga ko bañ a déggiwaat feneen. Kon noonu la, boo dee jàng da ngay farlu ci wet googu baax a baax a baax. Loo dégg, loo ci mën a jariñu, loo ci mën a tënk, tënk ko, lu ci am solo loolu ci biir njàng mi la. Di santaat nag, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala doole leer Cheikh Mahamadul Murtada mi nga xam ne moo sampoon barab bi, tabaxaloon daara ji ñu ba lii lépp juddoo fi. Nga xam ne waxtaan yi ci jamonoom lañ ko tàmbali woon, 2000 lañ ko tàmbali woon, 2000 ba nëgëni si dëkkut. Ba bi sëñ Maamadu ñëwee tamit indiwaat rajo bi nii ak yi nga xam ne ñoo koy jàllale ba ñëpp di ko dégg tamit, loolu tamit lu am am solo la. Ñu ngi ciy sant ñi ci taxaw ñëpp, di ñaanal Cheikh Mamadou Mourtada, waaye di ñaanal Sëriñ Mamor, Yàlla dëgëral ko ba li nga xam ne moom la bëgg a yeggale lépp mu yeggale ko, te ànd ko ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moom la teg ci suñ kanam, muy Sëriñ Saalix, nga xam ne moom itam ak njàmbaareem ak bëgg liggéeyam ak bëgg yëf yi jëm ca kanam, kenn ku ne xam na ko. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ñëpp, aar ñëpp, di wax ne nag mawsimul xayri wal baraka mooy Ramadan mubarak. Kenn ku nekk na fexe ba for ci teret la boo xam ne lu ne mën nga ko ci am ci lu baax. Alxuraan jaa ngi fi, zikrullahi ngi fi, salaatu ala nabi ngi fi, jàng xam-xam a ngi fi, fexe ba moytandiku majaalis shaqaawa mi ngi fi te yomb lool. Loolu kon nag kenn ku nekk farlu, rawatina yéen ndaw ñi, te wàññi nag bu ko defee connexion yeeg télé yeeg yu fi ne wàññi ko te jëme ko ci côté boobu moo gën, ndaxte xam nga ne yooyu yëpp paaka ñaari boor la, mën nga cee dagg yiw bu bare bare bari, waaye mën nga cee gaañ sa bopp ngaañ yu métte métti loo xam ne mën naa bañ a gaaw wér. Kon Sëriñ Cheikh naa ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant Sëriñ Balla ci ni mu commentaire yi mu def ak ni mu tënkaate waxtaan yi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala rek dolli nu tawfiq. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa sallama taslima.
Li nga am lépp itam nga yamale ko ci ñoom, loolu dañ koy tere ci wàllu gu mën doon moom, moo xam ci wàllu diine la, wala ci wàllu xalaat, wala ci wàllu politique, wala ci wàllu gu mën doon rek, dañ ko cay tere, dañ cey tere parparloo. Kon lislaam dafa tere parparloom ci wàll yépp. Waaye li am solo nag mooy ñu bañ koo jaawale ak péete, yemuñ. Péete bañuñ ko fii ak àggul ci parparloo, fii ak jurut parparloo. Bu ko juree lam jur lañ bañ, waaye jëmmi péete ci boppam moom du luñ bañ, waaye parparloo gi lañ bañ.
Waaw, kii dama na laaj bu ñu laaj fii, def ne kayfa yu'assiru al-ghazwu fikri ala al-wasatiyya al-islamiyya?
Al-ghazwul fikri, loolu de ab baat la bopp moom it xëy na bi mu sosoo yàggewul noonu lool. Mooy xam nga jëmmi jamono dafa am ñu jóge feneen ca seeni réew ñëw ci réewi jullit ñi, songu leen, songu leen ci wàllu doole, songu leen ci doole, not leen ci doole. Loolu mooy alxazul askari. Ñu dem ba jëmmi jamono nag, àddina dox, àddina dox, àddina dox, bañ mujj na léegi nit ñi daal ñi leen notoon ci doole dañ leen a war a bàyyiwaat ñu moom seen bopp. Ba ñu ne def nañ ko, waaye teewut ñu ñëwaat nag songaat leen ci wàllu xel ak xalaat.
Mooy ni ñu leen note woon ci doole, ñu dem ba jamono nangootul loolu, ñu fexe ne kon nañ leen not ci xel ak xalaat, muy alxasul fikri. Kon di li mujj ñëw, loolu lay wax ne nan lay gàllankoore wala nan lay xeexe wasatiya bi war a am ci jullit ñi. Wasatiya, xam nga niñ ko waxee, mooy diggu doomu, dafa am lu ko féete suuf ak lu ko féete kaw. Bu dee alxasul fikri gi ñuy gën di wax moom mooy congu gi jóge ci tubaab yi, ñu di ko cong ñu dul ñoom rek, ñu dul ñoom, du rek jullit, du rek jullit ñi, waaye ñu dul ñoom rek. Ndax dañoo bëgg àddina sépp di xalaate ni ñuy xalaate ñoom, àddina sépp di rafetal li ñuy rafetal ñoom, àddina sépp di ñaawlu li ñuy ñaawlu ñoom. Loolu ni ñuy jéem a wëlbatee nit ñi nag bañ fekk si leen, loolu la ñuy tuddee alxasul fikri. Loolu nag bu dee wasatiya moom, lam cay jeexital mooy day jéem a wàcce jullit ñi, wàcce leen, wàcce, waaye du leen jëme kanam, du leen jëme kaw moom, du leen yóbbi kon ak ëppal. Ëppal gi nag mën naa nekk sax jeexit, mën na cee am ci jeexit, am na ci sax nag dëgg-dëgg, dëgg-dëgg sax ëppal gi am ci jullit ñi ba àgg ci irhab bi ñu doon wax, am na ci loolu jeexit la joo xam ne congu gi tubaab yi congu ñeneen ñi ci wàllu xel ak xalaat moo ko jur. Bokk na ci loo xam looloo ko jur, ndax am na ñoo xam ne seen irhab bi leen ko jural mooy dañoo gis ni tubaab yi di songe seeni réew ci wàllu xel ak xalaat ba fëkk seeni njiit, ba seeni njiit daanaka déggal leen, mu naqar leen ñoom ñu doon ay jullit dëkk ci réew yooyu, mu naqar leen te mënuñ ci dara, ñu jóg di def yooyu, jóg di def yooyu ngir naqaral tubaab yi ak naqaral seen njiit yooyu nga xam dañoo jàpp ne dañoo déggal tubaab yi. Kon loolu jeexit la sax joo xam ne yóbbee na ñenn ñi sax xuluw, waaye jubluwuñ ko moom, ñoom jubluwuñ ko, ñoom jubluwuñ moom, jubluwuñ wasatiya jullit ñi jëm kaw ba àgg ci xuluw, ndax xuluw moom du seen njariñ ñoom. Waaye lañ cey gën a jublu moom mooy ñu wàcc ba sàggan, ba sàggan, càggante gi jullit ñi sàggan. Xam nga am na njiitul réew moom Sénégal, Senghor, buñ ko bañee tudd ni ko gaa yi waxe, Senghor wax nañ ne waxoon na njiitul, am na njiit lu mu ko waxoon ci seen njiit yi, ñoom njiit yi chrétien yi, ne ko mënumaa def Sénégal ñuy ay chrétien, mënuma ko, ay jullit lañ ba noppi, mënuma ci dara, xam naa ne moom ci génn leen ci lislaam moom bu wér, ñu génn moom taxaw fële nekk ci leneen moom mënuma ko, waaye nag mën naa fexe ba def leen jullit yu sàggan, jullit yu sàggan, mauvais musulman. Loolu moom ñi songu ñeneen ñi, waxuma jullit ñi rek, waaye tubaab yi song ñeneen ñi moom danañ bëgg moom lañ nekkoon ñu bàyyi ko, woyofal ko, sàggane ko, muy wasatiya bi ñu amoon ci lislaam ñu wàcc, wàcc. Bu ñu wàccee nag ci càggante lañ jëm. Càggante mooy doo defati la la war, woyofal diine, woyofal lépp daal. Loolu moom bokk na ci seeni bëgg-bëgg, ndax ki ngay bëgg a soppi, bëgg mu fekk si la, bala mu laa mën a fekk si day bàyyi lam yoroon, te balaa bàyyi lam yoroon rek da koy woyofal ba noppi, da koy ñàkkal solo ba noppi, da koy jàppe lu amul solo. Kon foofu danañ ko jéem moom, danañ jéem jullit ñi woyofal lislaam ji ñu yor. Bu woyofee ba woyof rek ci lañ leen di mën a fekk see. Waaye teewut tam dana juraale it nag ñenn ñi ëppal ci far, ëppal ci mooy yóbbee irhab bi nga xam ne mi ngi am, te am na ci lool, looloo ko jur, am na ci lool, looloo ko jur, muy ñu gis seeni réew, gis ni fa tubaab yi amee doole te neexu leen te mënuñ ci dara, ñu ne lañ cey man rek kon mooy di leen naqaral, di def daal ay mbir yoo xam ne dana tax ba ñoom itam fuñ toll di tiit, fuñ toll di ragal, ñi ànd ak ñoom ci sunu biir itam fuñ toll di tiit, fuñ toll di ragal. Ñu dema dema ba ëppal nag, bu mujj far xàjjaleetuñ kenn léegi, di yàqal ñëpp rek, di yàqal ñëpp. Loolu ëppal la goo xam ne Mi ngi juddoo ci doxiinu tubaab bi nga xam ne daa bëgg a not ñu dul ñoom, bëgg leen a génn ca lañ nekk, ñu fekk si leen ci seen gisinu àddina, di rafetal li ñuy rafetlu, di ñaawlu li ñuy ñaawlu.
Leer na, yaakaar naa ne laaj bi leer na, yaakaar naa ne. Kon laaj bi ci mujj rek mooy day wax ne halil wasatiya tazharu fil birri bil walidayn.
Waaw, ndax wasatiya dana feeñ ci birrul walidayn.
Waaw.
Birrul walidayn mooy déggal wayjur, déggal ay wayjur. Déggal xëy na baat la rek, waaye neexutu firi dëgg-dëgg. Bir moom wutal ko benn baat rek ci wolof yombut, ndax doone déggal rek, déggal leen, rafetal jëmee ci ñoom daal moo tax ne. Waaw, xam nga buñ naan déggal, déggal it ku déggalut moom dafa wàcc, mooy tatarruf. Tatarruf la mooy daa dem ci cat li féete suuf. Ki ñàkk a déggal kam war a déggal moom daa dem cat li féete suuf. Kii déggal ku mu war a déggal ci lum ko wërta dégg, ci lum ko wërta déggale, kooka dafa dem ca cat la féete kaw, mooy tatarruf, mooy xuluw. Kon moo xam waajur la, moo xam keneen la, ku mën di doon rek, ku ñu war a déggal ku ne, déggal ga dafa am fu mu yem. Buñ ko weesalee foofa rek, mën naa dugg ci xulu, mën naa dugg ci tatarruf, donte duñ ko ko wooye, waaye ku ko def weesu na wasatiya biñ digle woon. Ku ko def weesu na wasatiya biñ digle woon. Mooy déggal waajur rek, déggal keneen, yonente bi da koo tënk, Yàlla it da koo tënk, yonente bi leeral ko, da koo tënk ci lañ leen di déggale bañ a doon lu naqari Yàlla, lañ leen di déggale bañ a doon lu naqari Yàlla. Kon ku ne day déggal ku man di doon ba tax mu koy déggal ci lu naqari Yàlla, kooka génn na wasatiya gi ñu ko digal ci wàllu googu. Moo xam waajur la, moo xam keneen la. Waajur nag ginnaaw moo jiitu ñëpp, ci waajur la Yàlla joxe misaal moom ci alquran. Ci la bi mu waxee ne digal naa nit muy rafetal jëme ci ay waajuram, waaye da caa teg nag ne buñ la bëggee yóbbe nag mbokkaale, bu leen topp, bu leen ca topp. Kon mooy tënk na ko, mooy bu leen topp kon ci lu neexut Yàlla, bu leen topp ci lu naqari Yàlla, bu leen topp ca loola, waaye du tey la ca des nga leen cee topp. Daf na wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma, waaye teewut mu teg ca wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, bu leen topp ci loolu, waaye nag du tey la ca des moom na nga wéy di ca ànd ak ñoom ci ak rafetal. Loolu la Yàlla wax ci alquran, tudd ci ñaari wayjur yi nga xam ne ñoo jiitu ci ku ñu war a déggal, ci ñu war a déggal. Yonente bi gën koo leeral, xam le ne mbindeef mu mën di doon rek buñ koy déggal day fekk lañ koy déggale doon lu neex Yàlla. La taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq, la taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq mooy bi ci gën a gàtt. Am na yeneen yu ñëw yoo xam ne lépp day wane rek ne nit ki daal ki mu war a déggal war na koo déggal, waaye ci kaw nag lam koy déggalee du doon ak mooy Yàlla. Loolu waajur a ngi ci, ku dul waajur mi ngi ci. Kon ni ñu war a déggale waajur, ni ñu war la rafetale jëme ci waajur, moom itam nit mën na caa dem ba génn wasatiya gi ñu ko digal, te mooy mu topp ko ci lum ko wërta toppe, mu topp ko ci lum ko wërta toppe. Ki ko ñàkk a topp génn wasatiya jëm ci suuf, waaye ki ko toppee ci lum ko wërta toppe itam génn wasatiya moom jëm ca kaw, mooy jëm ca ak ëppal. Sëñ Balla.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم